إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لئيم. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لئيم. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لئيم. سالم الهمة لربي تعالى راجيا سائق بما المعين.
Waaye it di jëwriñu Cheikhul Khadim fii ci région Dakar ak li ko wër. Moom la sëriñ bi tànn, dénk ko baatam, ne ko toogal ma Dakar ak li ko wër. Bi chantier bi taxawee it, ci loxoom la ko teg, mu koy doxal. Mu boole aw fitam, boole xolam ak jomam ak bëggam lu baax, lépp def ki nii. Léegi laa koy wax sëñ Xaadim Lo Naar, sëñ Xaadim Naar mi fi jógee léegi, mu sëñ Mbàkke Mohamed, ne ko fitu sëñ Moussa sa maam wa moom la jëwriñ jëfandikoo fii, ndax bi mu fi amee 6 hectare, daa fab hectare ba sant ko Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne surface bâtie bi 100 mètre la gudde, 100 mètre la yaatu. Te ma ne ko sëñ Moussa ba mu ko xaymaa ca Touba, te booba àggul woon fii, te ay bokkam jóg ne ko boo ko doon sàkket xat ma képp mënta ñore Ndakaaru, man mënta ñore Sénégal gépp ba mu daj, ngay na nga koy simon. Ba mu xëy la am fitu fabaat la mu daggoon, dagaat lu ñu toll tegaat ca, ngir xam ka muy liggéeyal muy Cheikhul Khadim, ne loo ko yéene te yéene jëy dëgg mu yeggaleel la. Waaw, moom nag noonu la ñu àndeek moom, lépp di jomam, am xelam aku fitam. Mën naa ne plan architectural bi la ca architecte ba rëddoon ba teg ko, 75% yëpp wëlbatiwaat na ko ci ni mu gën a jekkoo mbir mi ak ni mu ko gën a bëggee ak ni mu ko gën a yéene Cheikhul Khadim. Te boo duggee léegi ba def visite, da nga daal di tegtalu ci ne fite ko liggéey, joma ko liggéey, waaye gëm Sëñ Tuubaa, gëm ku wér mooy li ko liggéey. Ndax am na loo xamante ni boo wóoluwul sëñ bi te doyloo ko te gëm ko, doo ko ñemee def, ndax da nga naan fan laa koy sottale. Waaye sax su ne ñun ñu nekk ak moom, bu ñu xëyee gis ci moom lu ñu yéem loo xamante bi dañu xam ne bëggam Sëñ Tuubaa moo ko jox, bëggam Sëñ Tuubaa moo ko may. Loolu nag ñu leen di seeral baax a baax, naan la bismillah, nga yegg seeg jàmm, ndax cërub lislaam nga yor, di mbokkum sëriñ bi, ñu xam ko ca nga wëlbatikuwaat di jàmbaari Sëriñ Tuubaa joo xamante bi ñëpp ñëpp teg nañ seen bët, di la sëriñ bi jaral ak ni nga koy liggéeyale ak fi nga ko teg, ku ne gis na ko, ku ne teg nañ sa bët. Ñooy ñaan sunu borom guddal saw fan lool te wéral la. Liy sëg bëgg ak sa yéene yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal, defal la ci lu kawe njort. Noonu la waaja ñaanale woon Cheikhul Khadim, da ko ñaanal Mbàkke ne ko Yàlla na Yàlla defal sëg bëgg. Sëriñ Tuubaa ne ko amiin, ndax ban doon waaye di ñaanal te xamul li ma bëgg, waaye yow sëg bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Nga fekk fii ñii mu nekkal Ahmed Saloum Dieng mi nga xam ngeen bokk dëkk Thiès, muy kenn nit ci liggéey bi, di jàppale jëwriñ baax ci taxawaay bi, ak Abdou Khadre Fall mi nga xamante bi mooy le permanent, bu fi jëwriñ nekkul moo fi ne taxawu liggéey bi baax a baax a baax, ak ñoom Alaaji Samba Diaw, gis naa ko fi léegi, ñi nga xamante bi ñooy kàngami Alaaji Mbàkke yu fay ànd ak moom, ak man mi seen jaam di leen doxal waxtu wu ne, di Babacar Mbaye, waxtu wu ne ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaal Yàlla moom it Yàlla gën a guddal fa am ci wéral ko, te lay ëmbam li mu ëmb ci yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla yeggaleel ko ko lépp ba ñu teg suñu bët bu baax a baax a baax. Di ci sàkku it seen ñaan bu baax, ngeen dolli koo ñaanal Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, ci barkeb Cheikhul Khadim mu yeggaleel ko yéene bu baax a baax te ñu fekke lépp, barke Xaadimal Mustafaa.
Da yëfi sëriñ bi, yëfi sëriñ bi nag, ku mbiru sëñ bi ñor ku ne ci nga bokk, ci nga bokk. Li ñu def tamit daanaka du ngóoree kenn, sëñ bi la rek. Sëñ bi moom la sama borom fay li mu ko fayee.
Jaaree ko ci ay doomu aadama rek ñu koy wone, waaye lépp moom la. Liggéeyub Yàlla la bu mu doon liggéeyal sama borom ba Yàlla fay ko li mu ko fayee. Lii lenn la nag ci li ko Yàlla fayee, te it du dog ba yomal xiyam. Xam naa yu ëpp solo yii sax dina feeñ, ndaxte lii tabarkàlla dafa tolloog jamono rek. Jamono ji ñu ne lu mel nii feeñ ci ba pare mel nii mu mel, waaye jamono ngi ñëw leneen lu ëpp lii gën a taaru li dina feeñ, ndax sëñ bi lu jamonoy dem rek mbir yi gën a feeñ, te lu gën lu mujj rek wat. Ndax ba jumaay Tuubaa noppee kenn mësul woon a jàpp ni jumaa dina mel noonu. Ji ñëw mel nii mu mel ni jële mooy ndeyam, te la leen jiitu mooy jumaay Njaaréem, nga xam ni ci kanamam lañ ko defee ba mu yegg, ba nga xam ni tubaab yi sax dañ ci yéemu woon ca jamono jooju, ndax contexte ba fa mu nekk newul ci réew teeru lu dul dem ba ci digg àll boo xam ne daanaka nga tabax fa lu mel noonu, te boobu la ko wër lépp tabax bu ni mel amut. Tubaab yi lañ dëkkee woon sax xalangu la mel ni la mu fa defoon ca jamono yooyu. Te boobu boo duggee ci këram nga boo taalee almet lépp mën a tàkk. Moo lay won ni rek yu mel noonu la ko Yàlla di faye saa su ne. Moo tax lu mel nii mel nii, waaye na sëñ Fallou waxoon rek, bu jamono soppeekoo rek ñu gën a soppeeku ànd ak boobu, ndax dinañ dem ba defal ko yoo xam ni xel mënagu koo xalaat, ndax jamono fa eggagul. Waaye jamono moom lu mu méng fu mu egg rek Yàlla dina ci génneel Sëriñ Touba particularité boo xam ni ñëpp dinañ xam ni lii yëfi sëriñ bi la, ndax du méngoog yëfi kenn. Day loo xam ni ci moom la tàmbalee ci la yem, ndax ñi koy def moo leen yilif, la ñu yor moo leen ko jox, kon luñ ko ci defal yëfi boppam la. Mooy Touba dëkk ba la fa ne yëpp boo koy xool ba di ko xool, xanaa nga génne fa Sonatel ma nga xam ni day commerce ak banque ya fa ne nga xam ne ci ay kër yi taalibe sax la ñu loué, leneen loo fa def taalibe sëñ Touba ko def. Feneen tamit luñ ko méngaleel rek boo fa demee dooleem rek nga fay fekk, ndax dooley jën ndox te taalibe lu mu man sëñ bi la. Moo tax ñu def fi lii rek te di ko xeeb lool, ndaxte moom dara méngoowul ak moom dara, xanaa fu jamono toll rek, waaye jamono bu ko weesoo it lépp dina ko weesu, ndax moom bu jamono ju ne la ca gën la ko Yàlla féetale. Waaw, xam naa ne boo jógee sëñ bi mu taal mu dem ci kaw ak yooyu ñu xoolal ko rek comme mi ngi taw. Waaw, na yeneen yëpp ñu xool mu visité ko rek ngeen dem. Waaw.
Xam naa ne yow moom sa kàddu sax bu jubee waratuma wax, waaye nag maa la koy ñaan ci féete gi ma féete fii ci sowu bi nga nekk ak ñoom, di la seereel seenu pastéef ak seenu jàpp ci liggéey, ndax jëwriñ moo yor lépp, coordonné lépp. Waaye ñoom ñii nag ma di la seereel ni bi ñu tegee xeer bi ba tey ñoom ñii fii la ñuy xëy, fii la ñuy gont, amuñu benn bëgg-bëgg. Suñu Babacar yi rek, Baye Samba Dior, Modou Mbaye Samb, ñoom ñii ñëpp, suñu Abdou Khadre, kenn ci ñoom. Jëwriñ ñi fi mu ne fu mu mën a xëy bis bu set dana fi agsi, xool leen luñ doon di ànd si la Baye Fall ñëpp amuñu xëy. Dem nañ ba sax bu ñu leen séenee kenn du ne murid, waa Masalik lañ wax, boobu tur leen tudd waa Masalik. Loolu moom ma la koy seeral, amuñu benn yitte. Yéen mu yéen yàlla na sax bis ba buñ koy ubbi, maanaam yéen ñu sant leen ci kanam yi murid yëpp. Waaw, sëñ Muntaxa toog mu gërëm leen, ndax ñun ñëpp dañuy xëy ne ci yitte, waaye moom fii la ñuy xëy, fii la ñuy gont, bàyyi seen kër seen lépp lépp. Loolu man la ko seeral. Jëwriñ nag daa am baat boo ma waxoon yow sëñ Xaadim Lo, yaa ma ne sëñ Tuubaa bi mu fi jógee làkku weex la fi bàyyi. Tuubaa gépp rek almet mën na koo taal. Buñ ne Xaadim borom jumaa ji doom yi am jom a tax. Kon Dakar it jox nañ ko jëwriñ ju am jom, ndax bañ posé première pierre bi nag dara nekku fi, waaye jëwriñ ju am jom lañ ko jox. Sëñ Tuubaa nag bu la liggéeyloo la Seex Samba Diarra ne jekkil ma xel, ràññeel ma xol, xol di du ni xel, xol du ni xol, xel a di xel, xol a di xol, ki ma gisee la ma taal. Waaw, ruujal ma ci di ma bayal, xiin lu mu xiin ci nuuru xol, taw lu mu taw ci toolu xol. Nga xam ni sëñ bi moom moo lay féete kanam, féete la ginnaaw, inspiré la ci biir ak ci biti ba nga mën a def lépp. Ba tax sànq dégg naa ci wax ji nga ne ko tontu woo Werante woo lu waay wax dégg nga ko ba liggéey bi agsi fii mu agsi. Waaw, loolu nag li sa Samba Diarra wax moo tax moom day yëg li muy bëgg a wax te duñ ko wax, sëñ bi daf koy yëgal. Dina di ma yëgal lu ma yëgul, di ma gisal lu ma gisul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géej di xam-xam. Ni ma yëkkatiwuma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may di ma yoxos ci biir xamam. Ne ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di solom di bàyyi ci baatin ma di doon. Yenn saa yi da nga wéet yow xam ni liggéey jumaa ji am na fu la fi sëñ bi féete foo xam ne kenn du la fa dab, nga di ko yëg ci sa diggante ak sëñ Tuubaa. Kon loolu moo la may lii nga am, moo la dëgëral lii. Nu lay seereel ni sëñ Xaadim Lo mii it nu àndal di sunub sëriñ, sëñ Tuubaa rek ko ñor, liggéey sëñ Tuubaa rek ko ñor suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, ndax na mag ñi def la def, ñëw ci àll gor ko, def fa daara, di fa jàngal ay nit ñu mat 200 dongo, amul lekk, amul fay, lekk, jàng, nelaw, naal fa jumaa, di fa liggéeyal Yàlla. Waaw, kon moom it ñu ngi sàkku ci ngërëm lii nga xam ni dal na la fii ci barab bii, muy yow ak waa Masalik yépp, ngeen ñaanal ko bu yàgg loolu te ànd ak wér. Ndax yéen guddi yi ngeen toll, lu ngeen ñaan Yàlla nangu. Kon ñaanal leen suñu sëriñ bi.
Maa ngi nuyu di ziar mbokki taalibe yi ma fekk yëpp, di ci jiital sëriñ Alhaji Mbacke yu fay ñu Yàlla def mu nekk ci boppu liggéey bi, suñ borom def it muy jëwriñu li tënku ci région Dakar bi yëpp. Di ko jaajëfal tamit ci liggéey bi nga xam ne taxawee na ko ba mu mel nii, ndax lii ku ko gisit xam ne Pastef dëgg ko liggéey, njàmbaarte dëgg ko liggéey it. Liggéey bi bu ñëwee ba tollu fii it dafa am taxawu, ndax ku xamoon ndoorte li, xam fi mu toll, xam fi mu jaarit, da nga doon toll ay guddit, xam ne kiy liggéey moom bu la Sëñ Tuubaa liggéeyloo da lay doxloo rek nga wëy te doo dégg dara. Mosu cee wax ay wax, mosu cee tonti wax, lu dul nekk ci li mu nekk. Boole kook nag ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen la àndal ngeen ko jàppale ci liggéey bi. Mu mel ni ni ko sëñ bi waxee léegi, suñu xarit bi di Cheikh Ahmed Saloum Dieng, nu bokk dëkk ci dëkk ba te bari yu ñu jaxasoo lool ci lu bare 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 bare. Barki démb ci mujj ci kër sëñ Bassirou, amul lu ñuy taxawee ci yoon wi ca foofee te ànd na ko di ko liggéey. Ak ñi ñu fi fekk Alaaji Samba Diaw moom xam ne lu bari daf noo boole it ci ay taxawaay ak bokk. Liggéey bi nag dama leen di jaajëfal rek, balaa dara kii rek di jaajëfal, ndax liggéey bi toll nii, ndax lii boo koy seet faar la ci lislaam, faar bu mag a mag a mag la ci lislaam boo xam ne te place bi mu amee it ñaanu Serigne Touba gu nangu la. Ndax ku nekk xam na ne keroog bi muy jógee fii ci ñaay cokkeer di wéy jëm ci géej gi, dafa waxoon Ibra Binta Gueye ne ko dinaa dellu siwaat, waaye bu fekkoon ne tubaab bi pexeem dafa sotti, dellu si gi loolu du am. Kon lii ndam la ci képp ko ànd ak Serigne Touba, waaye ndam la ci lislaam. Bu fekkoon ne pexe colonialisme bi la moo amoon, kon lii tey du am. Bi mu liggéeyalee boromam ba liggéey bi sotti, nga xam ne keroog wax nañ ne mboolem xeeti leeri Yàlla yi, moo xam jamaal la, kamaal la, jalil la, leer yooyu yëpp dafa feeñaat ci jëmmam. Sëñ bi fii la ko jëkk a sujjóotee ci Ndakaaru, jàllagut Tuuba, jàllagut Njaarim. Kon symbole bu taxaw nii leeral liggéey boobu, ndax li mu nekk ci géej gi yëpp di namm ñibbisi, di ñam di namm di ñibbisi, Ndakaaru la njëkk a teg tànkam. Kon taxawaay bu toll nii soo amaatee ci lislaam, kooku faar la. Rawatina fii it nekkat ci gàttal rek source boo xam ne nit ñi dañ ciy wut si jàmm ak Ndakaaru ni mu mel ak li fi aju lépp, waaye fii foo xam ne la nit ñi dañuy ñëw di fi ressourcé wu ci jàmm. Ndax jàmm damay faral di wax ne bala nga koo am sax ci diggante ki nga bokkal, da nga koy njëkk a may sa bopp, may ko société bi, may ko sa borom Yàlla. Kon fii barab la boo xam ne barab bu ñuy ñëw la di fi sàkkusee buntub Yàlla, di fi sàkkusee ngërëmal Yàlla, waaye di fi sàkkusee it ak leeruk Serigne Touba goo xam ne lii ñaan Yàlla ak Serigne Touba gu nangu la. Kon nuy ñaan Yàlla it sunu xalifa bi yàgg fi lool. Ñi nga xam ne it jaar nañ ci liggéey bi di ay kilifa it, di xalifa Serigne Touba yoo xam ne mënees na ci àgg ci ñoom ñëpp, li ko dalee ci ka sosoon pàkk bi ba mu agsi fii, ñooñu ñëpp Yàlla na leen leer googu fekk fa ñu nekk, ak luñ fi julli ak luñ fi ñaan, Yàlla na doon seen ndam lu jëm kaw ca fa ñu nekk ci barke Serigne Touba. Fii daal wutal ngeen fi Serigne Touba ndam lu rëy rëy. Kon nag Yàlla nañ ko bokk. Jërë ngeen jëf ak di leen ndokkeel nag, di leen ndokkeelaat, ndax lii sëñ bi pas-pas moo ko liggéey, njàmbarte moo ko liggéey, waaye taxawaay moo ko liggéey, waaye aw fit moo ko liggéey. Te loolu yi ma lim, lenn lu ci nekk moom la sëñ Touba yóbbaale woon ci géej gi bi muy dem. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na capacité 8000 personnes. Waaw, 8000 personnes. Waaw.
Gis nga minbar bi nga wax, bu ñëwee ba taxaw ñu la minbar nga wàcceel ko, mu ñëw taxaw ci mihrab bi, agsi ci mihrab bi.
Lii moom kéemaan la.
Aja jël na fa ana tey ba.
Kéemaan la sëñ bi liggéey bi. Jàmbaar la. Lu mel ni bu gaawee nii.